Mu ngoog, mbokk internet yi, bàyyi yow ngeen nax jàmm. Xibaar yi ñu fas yéene ko door rek célébration ba nga xamante ne si nii rek gis nañu ko, ñu daal di koy amal, doon nag teeru di tatagal ña nga xamante ne si ñooy gaynde ya demoon ca Maroc rek daal di jongante ji bi lekk final indi fi coupe. Gis nañ ni que nag yegg si nañ cay bori 2 heures du matin, foule bu rëy a rëy rëy daal di leen di accueillir ca Ndakaaru Njaay Jal Diop. Kii di Son Excellence Sem Bassirou Diomaye Diakhar Faye teewe woon na lu ni mel, Ousmane Sonko it premier ministre teewe woon na lu ni mel, ak ñeneen ak ñeneen ci ay autorité. Ñoom ñëpp nag ñu nga woon foofee di xaar rek li nga xamante ne si nag mooy yegg si gaynde yi ngir nag daal di leen di teeru ca rek kanam ya nga xamante ne si ni nag moom la daal di waree. Teeru nañu leen nag teeru bu mucc ayib. Ñu ngi naan nag dinañu def it ni ki tey rek la nga xamante ne si mooy akub tour ngir it daal di wan ña nga xamante ne si rek ñooy askan wi bile coupe, ndax it 2 heures du matin du ñëpp ñoo mënoon a génn daal di def li nga xamante ne si mooy bile célébration. Lu ci amat cay mbir rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Célébration bi ba tey sax nag ca Maroc, ay Sénégalais doon célébrer foofee ba yëf yi nag mujj ci ay gilaawaale, ndax it am na ca ku nga xamante ne si ab restaurant la yoroon na, dañu ko fa fekk dóor ko ba mu ni wàlli. Moom moomee nag mu génn dem hôpital, ñooñu it bañ ne duñu ko laal. Loolee mu ngi secoué réseau social bu ñu mel ni TikTok. Am na ku ca génn di ko kaas, ndax it nee nañ ba kii nga xamante ne si demee hôpital mooy borom restaurant bi, dañoo bañ ne duñu ko laal. Mu dem police di porte plainte, ñu ni ko nag da ngay indi certificat médical. Mu ni leen certificat médical mënuma ko indi te l'hôpital dañ maa bañ a laal. Nee na nag mu ni ko policier yi ne ko kon da nga waroon a tëj ba nga xamee ne Sénégal dugal na. Nee na loolee lañ ko ca tegal. Ka nga xamante ne si nag moo bokk ak moom restaurant ba moo toogoon foofee sax nag di ko wax. Bu ngeen duggee ci réseau social yooyu di ngeen ko ca fekk yooyu la wax. Mu nekk nag ay mbir yu métti yu nga xamante ne si ni nag ña nga xamante ne si ñooy communauté sénégalaise ba nekk ca Maroc ñu nga koy jànkonteel. Ñeme wu ñoo célébrer yenn célébration yi, ñeme wu ñoo def yenn def yi, ndax it di ragal rek ñu daal di dal seen kaw wala ñu def leen akub musiba. Di ñaan autorité yi jóg ci nag daal di wax balaa yëf yi di ëppi loxo. Mako ca célébration ba it ba tey sax la ñuy desandi. Am na ab l'accident bu nga xamante ne si am na ci population bu consécutive sax nag ñoo daal di génnoon doon célébrer rek. Nee nañ nag ca célébration boobee nga xamante ne si ñu ngi ko doon célébrer nag, ca la accident daal di am ba benn adolescent daal di cay ñàkk bakkanam. Loolee ca Mako la daal di xewee, ab refus collective, ñëpp daal di daw génn ca voie publique ba. Loolee moo daal di wundu accident bu métti daal di ca yam. Ba accident bi nag méttee, ka nga xamante ne si moo ca faatu Alpha Diallo la ñu koy wax, mu ngi toll ci une quinzaine d'années, maanaam nag 15 at. Moom moomee nag ci rétroviseur camion citerne bi sax nag la ñu ko daal di gisee bi ko li nga xamante ne si mooy oto bi di daal di mbëkk ba mu faf nag daal di ñàkk bakkanam. Ñoom ñooñu ñëpp nag ci ab choc la ñu daal di nekk, waaye nag célébration ba moo demee woon noonu, ndax it nit ñi nañu bari, oto yu bari ci kaw tali bi, accident yi bari woon na loolu. Waaye nag lu ci amat cay mbir rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Fële ca Kédougou, mbokk internet yi, ab benn corps bu nga xamante ne si ni nag ab berger la ñu daal di gis ci fleuve Gambie bi ca Silakunda Jàkkaane. Nañ nag mbokk internet dañu ko daal di repêché, maanaam nag géej gi moo yàbbi li nga xamante ne si mooy néewu akub benn sàmm. Yëf yi nag, mbokk internet yi, ci la nag ñi nga xamante ne si ñooy compagnie d'incendie et de secours de Kédougou daal di daw si ñëw bi ñu gisee li nga xamante ne si mooy corps bi muy flotté ci kaw ndox mi. Ba ñu leen woowee, ñoom ñooñu nag ñëw nañu, def nañu li nga xamante ne si mooy repêchage, jël nañu sapeur pompier yi, jël nañu ko daal di ko yóbbu ca morgue bu centre hospitalier régional Amath Dansokho bu Kédougou. Déposé nañu ko fa ngir daal di amal autopsie, daal di xool nag lan moo ko dugal foofee, lan moo ko fàtt, ndax it yàgg na fa am yàggu fa. Lu ci amat rek daañu ci ñëw ci ay mbir ba mu gën a leer. Ñoom it nee nañu daal insécurité bi ñu nemmeeku foofee lu rëy la, te it lii foo nag ñu daal di xool rek li nga xamante ne si ni nag mooy mbir yi, ana rek nan la demee ak it ana rek lan moo ko daal di wundu ba yëf yi nag daal di mujj foofee. Ba tey ci ay xibaar, Kédougou ca boor boobee, bu ñu fa desandee, ñaari ay xale yu góor ñu teg leen loxo pour détournement de mineur. Ab benn xale bu nga xamante ne si mineur la la ñu jàppoon di ko tëddee, mënees nañu ko waxee noonee. Xale bi daal lu mu xam rek ñoom ñaar ñooñee ñoo ko xamal, ñu ko doon passante. Xale ba sax nag bi importé plainte, xale ba la mu wax nag nee na ñoom ñoo ko xamal loolu, ñoo ko daldi dévierger. Loolee la daal di teg ca loxol enquêteurs yi. Ba tax na nag ñoom ñooñu teg nañu leen loxo. Ñu ni nag xale ba moo ko nangu woon, waaye nag mbirim détournement de Mineur daf ca da dem, ndax xale ba akub mineur la. Kon tey jii nii dañuy jàpp ni que rek ñoom ñoo ko daal di détourné ci li nga xamante ne si mooy ay objectif am. Kon ñoom ñooñee la ci jëmam rek. Lu ci amaat cay mbir daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Mbirim détournement de mineur nag jóoba jongi loxo ci réew mi, ba tax na nag mëne suñ caa bañ a wax, waaye nag lu ci amaat cay mbir rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. La ma leen waxoon rek, accueil bu triomphal la ñu daal di repéré foofee ci AIBD. Supporters yi nag kontaan noonu loolu, yëkkati seen i ay drapeau, yëkkati seen i ay maillot, ñëpp daal di kontaan, émotion bi. Ñu gis joueurs yi tamit daal di ànd ak émotion, président tamit daal di fa def discours bu am solo, di wane que ni nag ñi nga xamante ne si ñooy joueurs yi dañu amoon jom, ñi nga xamante ne si ñooy joueurs dañu amoon ngor, fulla ak fayda la ñu def ci mbir yi, def ci seen xol, def ci seen xëtër. Noonee la ko waxee ne nag ngir daal parce que dañu bëggoon ñu respecté leen. Nee na nag victoire bi métti woon na, mais nag fokkati nañu ko, exiger nañu respect ba pare it exiger nañ la nga xamante ne si mooy seen ko place, muy première place bi nga xamante ne si ñoo ko mérito ci l'Afrique. Loolee la son excellence daal di wax ñi nga xamante ne si ñooy joueurs yi, ginnaaw remerciement ya nga xamante ne si adressé na leen ko, ginnaaw accolade ya, ginnaaw félicitation ya nga xamante ne si it jokkalante nañu ko foofee nga xamante ne si rek mu nekkoon ci aéroport international Blaise Diagne. Lu amaat rek daañu ci ñëw ci ay mbir ba mu gën a leer. Ay faux gendarme, faux policier, mbokk internet yi, ñu teg leen loxo. Ab duo la, ñoom ñooñu daal ay vendeur la ñu doon ciblé. Dinañ la livrer ma marchandise, boo ma livré fii ñu ne la ñoom ñooñee li nga xamante ne si ni nag mooy policier ak gendarme rek moom la ñu daal di nekk. Bu ko defee rek ñu ci daan profité di arnaquer ñi nga xamante ne si rek ñooy doomi aadama yi. Ca noonee nag, mbokk internet yi, àgg yi lañ ca daal di identifier. Moom élève la, 21 ans la am, mu ngi dëkk Scat Urbam. Keneen ki Sidibé, livreur la, mu ngi toll ci 22 ans, dëkk ca quartier HLM Grand Yoff. Ñoom ñooñu nag association de malfaiteurs, escroc, usurpation de fonction de police, de gendarme la ñu leen di nag toppee. Lu wundu loolu, mbokk internet yi, ñoom ñooñee daal ay gendarme la ñuy ne moom la ñu ci noonee commerçant yu bare bare la ñu ci daal di nax. Mode opératoire ba ñu doon amal sax nag: livré ma, maa ngi fii nii taxaw, man ab gendarme la. Bu livreur bi ñëwee, ñu yëkkati ab enveloppe bu nga xamante ne si benn papier bu vide moo ci nekk, ñu jox ko ko ne ki nga xam ne mooy livreur bi am continuer la fële ca commissariat bu Scat Urbam, boo laaj ci gendarme Sow wala gendarme nangam, dina la jox li nga xamante ne si mooy xaalisu commande bi. Ci noonee nag livreur bi daal di continuer. Bu continuer dem ba foofee, du gis ki ñu koy wax, du xam ne que kookee sax ndeke existé wul. Ca noonee nag la gendarme yi commencé nag di douter. Ba pare it commerçant yi nga xam ne ñu ngi leen di nax, lu ëpp ñeent wala juróomi commerçant sax nag ñëw daal di def li nga xamante ne si nag mooy porter plainte. Ba ñu porter plainte nag, mbokk internet yi, ci la yëf yi nag daal di wundu ci ab piège bu ñu leen piégé ba teg leen loxo. Ba ñu leen tegee loxo nag, mbokk internet yi, ci la ñu leen nag toppee association de malfaiteurs, usurpation de fonction de police, de gendarmerie. Waaye it ci la ñu leen rek daal di fas yéene déféré. Lu ci amat cay mbir rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Commerçant yi nag la ñu leen lekkal ëpp na 750 000 francs ci suñu ay koppar, jay wàllum rek yére wala dàll wala lu nga xamante ne si accessoire de mode lay doon. Ba tax na nag fi mu ne nii daal placé nañu leen en garde à vue. Paquet bi nag avisé nañu leen, enquête ubbi nañu ko ngir nag daal di gën a déterminer ndax ñoom ñooñee amul yeneen victime yu nga xamante ne si nag def nañu leen ko, mais nag dañu ko gisagul benn yoon. Lu ci amat cay mbir rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Louga loo, mbokk internet yi, ab collision daal di fa muy lab l'accident bu dox ci diggante benn taxi ak benn Allo Dakar. Ñeenti doomi aadama ñàkk nañ ca seen bakkan, ba pare it ñeenti doomi aadama am nañ cay gaañu gaañu. Accident mortel boobee mu ngi amee foofee ca boori Louga Kébémer, boo egsee fa ca village bu ñu naan Kel Gueye nag, ca boor yi rek Louga la. Loolee nee nañu woo benn taxi jaune noir moo daal di mbëkkante ak benn war gaynde. Bilan ba nag miti na loolu, ndax ñeenti doomi aadama ñàkk nañ ci seen ko bakkan ci saasi, ba pare it yeneen ñaar daal di cay am, wala bokk yeneen ñeent daal di ci am ay gaañu gaañu yu métti métti. Nee nañu nag ñoom ñooñee ñëpp nag jël nañ leen yóbbu ca centre hospitalier régional Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Sapeur pompier yi ñoo def lu ni mel. Gendarmerie ubbi na l'enquête ngir mën a déterminer cause exacte yi nga xamante ni si rek ñoo wundu bi léeg l'accident, daal di mën a situer li nga xamante ni si mooy responsabilité yi. Bi léeg l'accident nag métti na loolu, waaye lu ci amat cay mbir rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Mbokk internet yi, bu ñu desandee ci xibaar yi ba tey, ca boori jàmm gën, waa jile dafa daal di bett ki nga xamante ne si nag mooy frère am ak beneen góor. Maanaam nag dafa fekk frère am muy sekk ak beneen góor, waa ji nag tëj leen ci néeg, daal di daw woowi police. Ba ñu ñëwee nag reconnaître nañu les faits. Kenn ki Abba la tudd, 31 ans la am, Tailleur la. Keneen ki G Jaxate la tudd, 25 ans la, menuisier métallique la, mu nga dëkk ca Parcelles Assainies. Ñoom ñooñu ñëpp nag, ba ñu leen tegee loxo, nangu nañu li nga xamante ne si moom leen di reproché, muy nag lay fekk ni nag ay homosexuel lañu. Ca noonu it, mbokki internet yi, ca la ñu leen daal di jël. Nee nañu nag placé leen en garde à vue. Enquête ba mu ngi gën di wéyee ni ñoom nag pour justifier li nga xamante ne si mooy seen ay comportement, mooy que ni nag ñoom ñooñu ay pulsion daal la ñu am, pulsion yu nga xamante ne si nag mooy wundu mënuñoo maîtriser li nga xamante ne si rek mooy seen ay ressenti, ba tax ñu dugg ci mbirim li nga xamante ne si mooy homosexuel. Loolee daal la ñu teg ci loxo la gars yi. Ba tax na nag lu ci amat rek daañu ci ñëw ci ay mbir ba mu gën a leer. Frère ba nag nëbbalul benn yoon ki nga xamante ne si mooy rakkam. Lu ci am rek, nee naa leen daañu ci ñëwaat. Fële ca Mbour, mbokki internet yi, jaaykatu tàngana bi libéré nañu ko nag ginnaaw 7 ans de détresse ngir maladresse bi nga xamante ne si defoon na ko. Mbokki internet yi, moom nag la mu def mooy que ni nag ab sachet daal la fekkoon ci kaw tablam. Sachet ba nag ay yëre la def, perruque ak li nga xamante ne si nag mooy ay puce. Moom nag mu jël yóbbu, foog ne nag benn client moo ko fa fàtte. Ndeke nag, mbokki internet yi, loolee ko moom néewam la ñu daal di découvrir ca yoonu fa nga xamante ne si mooy Saly Portudal. Enquête ba nag ci saa si gaaw ñu daal di koy commencé. Géolocalisation bi nag daal di wundu moom moomee bi mu defee puce ci téléphone yi rek, ñu daal di koy dem localiser, jàpp ko, ne ko nag lan ngay def ak matériel yi? Mu ne nag ci sama tàngana laa ko fekk. Ñu ne ko nag loolee du dëgg, ndax nag ki nga xamante ne si moom bagage yi fi mu ne nii nag dafa faatu, te nag dañu nekk di l'enquête. Loolee moo taxoon ñu daal di koy tëj. Tëj nañ ko nag 7 ans, parce que nag depuis 2019 la woon ba jonni yàllaay tey. Tëj nañ ko 7 at. Ci la ñu ko daal di bàyyi, daal di defaat li nga xamante ne si mooy reconstitution des faits, ndax it moom depuis lors mu ngi expliqué, mu ni leen moom li nga xamante ne si mooy sachet bi mu fekk ci table bi, dafa foogoon ni benn client moo ko fi daal di fàtte, te bi mu delloo Nioro du Rip nag ci la def li nga xamante ne si mooy maladresse, su daal di jël puce bi dugal ko ci ab téléphone pour nag xool ndax ki moom téléphone bi wala ki moom puce bi dina woote waat pour mën a récupérer bagage bi. Loolee tax enquêteurs yi localiser ko. Loolee lay expliquer. Ba tax nag fi mu toll nii jël nañu ko nag, daal di jàpp que ni daal affaire yi daal c'est pas suffisant, ba tax na nag ñu war koo daal di tëj lu yàgg li ne. Depuis lors mu ngi maintenir même explication bi. Loolee moo tax nag ñu daal di koy bàyyi mu daal di dem. Fi mu ne nii nag libéré nañu ko ginnaaw 7 ans. Ñu ngay poursuivre nag l'enquête ba. Lu amaat rek ba des dinañu ci ñëw cay mbir ba mu gën a leer. Mbokki internet yi, fële ca Sem Karantaba na ni nee nañ nag ay insectes ñoo fa daal di ab kii, ñoo fa daal di ñëw di dicter seen loi, maanaam nag ñoo fa daal di envahir, muy ay yamb. Nee nañu nag loolee Sem Karantaba nani, waaw, Karantaba nani, nee nañu nag mu nga nekk ca Sédhiou. Ginnaaw daal ay SM d'abeille ñoo fa daal di daw rek dugg si brutalement, daal di nag indil sauve qui peut, maanaam nag ñëpp fëlaxoo, ñëpp réeroo, ñëpp jaxasoo. Ñoom ñooñu nag la ñu doon def sax mooy nag daw, ku mën rek sauver sa bopp, ndax it ku ne xam nga li nga xamante ne si nag mooy yamb. Président de l'association des parents d'élèves nag moom jaaxle la def. Nee na nag insectes yi li ko jaaxal mooy nag dañoo am li nga xamante ne si mooy ay niche, maanaam nag ay nekk ci li nga xamante ne si mooy toiture établissement bi nga xamante ne si nag yàggul dara sax bi ñu ko tabaxee. Ci noonee nag la ne daal na autorité locale yi daal di jug nag dimbali leen, service d'hygiène tamit daal di ñëw sécuriser li nga xamante ne si mooy collège bi, ndax it daal ay seen xale ñoo fa daal di nekk, te ñoom ñoo ñi nekkatuñu en sécurité benn yoon ci li nga xamante ne si mooy classe yi. Kon nag nañu ca daal di jug rek balaa nag yëf yi di daal di gën a wees wala nag mu fiy gaañ doomu aadama. Te ku ne xam nga ni que ne nag ya abeille li nga xamante ne si mooy seen matt matt mën na nekk mortel, mën na leen di la loraange bu nga xamante ne si yow mi doo xam sax fan rek nga koy daal di waxee. Ba tax na nag ñoom la ñu wax daal mooy que ni nag na autorité locale yi daal di jug, bu ko defee rek ñoom ñooñee ñu daal di mën a def li nga xamante ne si rek mooy dimbali xale yi balaa yëf yi rek di am ca leneen. Mbokki internet yi, ba tey sax nag fa ñuy tëjee, nee nañ nag ab Sénégalais ba nga xamante ne si moo ñàkk bakkanam ca final ba, waa DGSN bu Maroc ñu ngay weddi nag la nga xamante ne si mooy na ko Sénégalais yi di waxee, ndax nee nañu Sénégalais yi dañu ko nag kooki dañu ko rey ginnaaw ba match bi nag daal di jàllee ci seen ku mer, naar ya ñoo meroon rey ko. Ñoom nag jamono ji nee nañu Sénégalais amul kuñ ci agressé wala kuñ ci rey ginnaaw final bi nga xamante ne si moo opposé woon ñaari dëkk yi. Nee nañ nag ñoom dañu leen a woone leen nag ab néew am na foofee nga xamante ne si mooy cokkoñ ba ñu fekk ki nga xamante ne si moo faatu, te ba ñu fa demee dañoo fekk corps bi muy xeeñ li nga xamante ne si alcool. Ñoom loolee la ñu wax. Te it bi ñu fekkee muy xeeñ alcool, fekk nañ ay quelques morsures yu sew. Kookee nga xamante ne si moo ñàkk bakkanam moo nekkoon Mbaye Diouf, di supporter sénégalais. Nee nañ nag morsures yooyee mu mel ni nag xaj yay doon wër foofee ñoo ko daal di dogal wala boog ñoo ko daal di def. Ci noonee nag Nee nañu enquête judiciaire ubbi nañu ko, identifier victime bi. Empreinte digitale yi nag amul benn yoon jamono ji lu nga xamante ne si rek correspondre na ci base de données nominative yi nga xamante ne si Laboratoire national de la police scientifique technique ñoo ko daal di def. Waaye lañ ca mën a wax daal mooy que ni nag kon loolee ab l'accident nga kese la woon, wala boo ko kookee dafa suulewu woon ba fa ñàkk bakkanam. Ñoom loolee la ñu bëgg a wax waa Maroc, mais nag Sénégalais yi ñu ngay insister di persister nag, jàpp ni que ñoom ñooñee kii di Mbaye Diouf dañu ko faa fàtt ginnaaw ba final bi jeexee, ci meruk naar yi, ci colère bi ñu àndaloon. Moo tax nag ñu daal di koy fàtt ci ay anam yu ñaaw a ñaaw, ba ñoom ñooñu ñëpp nag ñu nga ko doon kaas di ko xultu. Ñoom nag loolee la ñu daal di jàpp, te nee nañ nag dara mënu koo génn ci seen ko bopp. Ba tax na nag mbokkente no ci lu am ba des rek daañu ci ñëwaat ci ay mbir ba mu gën a leer. Mu ngoog mbokk yi, li moo fi rusandi woon ci ay xibaar, ñu di leen ñaanal kenn dalug jàmm ba ëllëg incha Allah.